Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ñu doon bàyyi ci suba ba léegi, yéen a ñu doon bàyyi xel ci suba ba léegi ci ziar bi nga xamante ni mooy ziar Daara Mafatihul Bichri, ñu doon ko amal fii ci Daaru Tanzil ci Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké. Macha Allah, ku fi teew rek tey sa xol sedd na ci li nga xamante ni mooy mbooloo mi, seen mobilisation, ñu bàyyi ko fenn fu nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Macha Allah nag ñu taxaw ak ñaari jëwrin, ki ñu taxawal suñu ndeyjoor muy Serigne Ahmadou Ndiaye, féete fii nga xamante ni mooy Touba, bokk ci jëwrin yi nga xamante ni mën nañ ne mooy jëwrin yi nga xamante ni mooy cellule Mafatihul Bichri bi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii ci diwaanu Touba. Serigne Abo Diakhaté kenn dootu ko présenté ti, moom it moo jiite murit yi nga xamante ni cellule Mafatihul Bichri bi nekk fële ci Dakar. Ñu gis ne Dakar def nañ mobilisation bu am solo boo xamante ni ñëw fi waaye fekk si fi waa Touba, mu mel ni kon ñoom ñaar mënta ñàkk ci ñu dékk leen suñuy micro ci wàccaayu li nga xamante ni mooy ziar bii nga xamante amaloon nañ ko ba tey suñ jonne tey. Xam naa dañuy njëkkee sëñ Abo rek, ginnaaw biñ leen nuyoo ziar la, mu mel ni tey ji xol yëpp bég na, gaa yi nga xamante ni ñoo jógee fële ca Dakar, macha Allah, ñëw def mobilisation bu am solo boo xamante ni ci diir bu gàtt, yaakaar naa ku fi teew rek sa xol sedd na. Du ñàkk ngeen am ay jàngat yoo xamante ni da ngeen ko cee am bu baax a baax a baax.
Ok, jërëjëf sëñ Modou, ñu ngi lay ziar bu baax, di nuyu sa équipe bi nga xam ne ñoom nga àndal, waa Touba Vision ñëpp, di ziar daara ji ñëpp. Mbir mi moom comme ni nga ko xamee rek, ndax li xëy na du gan daara ji, jamono bu nekk buñ liggéeyee ba at mi kii dañuy dem ci ki fi tekk Sëñ Tuubaa jox ko sunu liggéey. Noonu nag ñu koy jox ko sunu liggéey, noonu ñu koy defee nag. Ren jii nag Yàlla dogal Sëñ Muntaxa nekk fi ñëw fi, waaye dafa am lu ca nekkoon, xëy na xam nañ ko sax, muy korite gu jot naka jekk dañ daan ziyaare Sëñ Muntaxa. Loolu moom ziyaar la woon boo xam ne moom dañ ko féetale woon, daan ko defal. Waaye nag Yàlla suñu borom dogal lii nag dollee ko ci fekk muy Sëñ Tuubaa ci yoon wi, moo tax xëy na gàtt na lool ci diggante bi nga xamante ni ci la dogu gi am dëgg-dëgg ci ñëw. Waaye nag daara ji jamono bu nekk li ñu koy waxee rek, dañoo jël seen lépp jox ko Sëñ Tuubaa, amul fas yéene ñoo bàyyi dara dara lu ñuy desal ci suñ bopp. Moo tax donte ni benn fan la yëpp fu mu mën a nekk ci cellule bu mu ci mën a doon, dana nu mën a bàyyi suñu yitte yëpp fas yéene ñëw teew ci kanam sëñ bi. Lii nag ziar bi ñaari mbir da caa daje tey. Benn bi mooy yeeslu ñëw jël mbooloo mépp jox ko ko, mooy borom lu mu ca digle loolu la ñuy def. Loola li ci des nag mooy li nga xam ne moo fi nekkoon ci liggéey bi ñu yëkkati ko jox ko ko, muy ziar bi nga xamante ne day ziar. Ñaar yooyu Yàlla suñu borom nag def na tawfeex, kenn desul fenn, kenn desul fenn, nga xam ne mel na ni mobilisation bi am ni mës am ci ziar bu ni mel. Waaye tey wane na ni Sëñ Muntaxa ni mu mel ak Bichri tey jii feeñ na, ndax ku ne xam ne fii ci Daaru Tanzil ji neewaa na nga gis mbooloo di ko fekk, waaye ni mu jàppe mbooloo mi ak ni mu ko defee mbooloom moo tax mu daan ne nañ ko fi fekk si ba noppi taxawoo liggéey bi taxawin boo xam doona war, ndax xam nga ne tisbaar la waroon a yam, waaye dafa mujj daan ne damay yendoog yéen ba takkusaan, ba pare woo mboolem jëwriñ yëpp ñu ñëw teewee si liggéey bi. Moo waral kuréelam googu noonu mu doon fi jàngale. Loolu lépp di ay tawfeex yoo xamante ne tabaarkàlla, kon ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Waaw, di xam ne daal loolu la, maam loolu la fépp nag fu daara ji mën a nekk rek, bu sëñ bi soxlaa ñun dañuy ñëw, xamuñu lu jàmp daal duñ ko xam. Waaw, loolu daal mooy kàddu.
Jërëjëf Serigne Abo Diakhaté. Mbokk yi, waxtu yi moo ñu ko dul may, waaye kon dina gën a yaatal ci li nga xamante ni mooy ziar beeg taxawaay yi, waaye du mën a ñàkk. Xam naa dañuy jébbal Serigne Ahmadou Ndiaye rek micro bi mu wax ci turu murit yi nga xamante ni ñoo féete fii ci Touba. Mu mel ni yow yaay jëwrinu Daara Mafatihul Bichri fii ci Touba. Macha Allah, Dakar ñëw fekk si leen fi, waaye non seulement ngeen am mobilisation bu am solo boo xamante ni tey ku fi ñëw rek seen xol sedd na bu baax a baax a baax ci taxawaayu waa Touba. Loolu nax ngeen ko waajalee ba tey ku fi ñëw rek mën a gis résultat bu baax a baax, sëñ Ahmadou?
Ak sa jërëjëf sëñ Modou, ziar nañ la bu baax a baax, di ziar waa Touba Vision gi yëpp, di sant bu Yàlla bu baax a baax a baax nag ci jotaay bi. Xam naa xëy na kaddu yi du ci sori, li ci ëpp solo rek daanaka sëñ boo wax na ko, muy jëmmi ziar bi. Moom ku ne xam na ni wax dëgg Yàlla daa lu ñu warul la ci mbooloo mi, muy at mu nekk ñi ñëw fii di ko ziar sëñ Muntaxa. Maanaam at mu nekk dañ ko daan def ba mu nekkagul sëñ Touba. Léegi nag bi mu nekkee sëñ Touba tamit dañoo ñëw comme ni ko sëñ Abo waxee, ñaari mbir da ci am, muy yeeslu si ak it def nañ ko daan defale ku fi toogaloon sëñ Touba, mooy li nga xam ne moo ñu fi indi. Mobilisation bi nag nam daan amee rek noonu la amee tey jii, wala boog gisee nañ ko noo xam ne si wax dëgg Yàlla mosuñu koo gisee noonu. Kon dañ ciy sant bu baax a baax a baax, muy waa Touba, muy waa Ndakaar, muy Thiès, muy Diourbel, muy Ziguinchor, kenn desul. Wax dëgg Yàlla ñëpp jënd yitte lañ am, mooy ñëw jox sëñ, ñëw joxaat sëñ Muntaxa suñu bopp, yeesalaat suñu njébal ci moom, te fas yéenee ànd ak moom ci li nga xam ne moom la sëñ Touba te gàll ci kawam.
Loolu mooy taxawaayu jëmmi mbooloo mi yëpp. Moo tax ni nga gisee mobilisation bi nii, loolu moo koy waral, ndax ñëpp am nañ jënn yitte. Muy daanañ ñu bari bari daanañ gis ñuy ziyaare Sëñ Muntaxa, waaye mosuñu koo bàyyi xel wala bokk mosuñu cee teew. Mosuñu cee teew. Xëy na kon tey ji occasion la ci képp koo xam ne si manoon nga, maanaam bëggoon ngaa gis Sëñ Muntaxa wala yu mel noonu, ndax wax dëgg Yàlla occasion bii ñu ci am moom mel na ni yombul. Te jamono biñ ko defee nga xam ne sëñ bi daa nekk ci dallu, mu bir nañu fi ñu toll nii ab cër ak bàyyi xel mbooloo mi, moo tax tey jii ñu ñëw ziyaare defe ko niñ ko war a defee. Niñ ko waxee rek ci sëñ Moustapha Mahmoudan, nga xam ni lépp moom la, moom moo nekk ci kanamu mbooloo mi, ak sëñ Ahmad Ndoor mi nga xam ni ci barabam fala mbir mi sosoo, nga xam ni daanaka niñ ko waxee rek, daanaka juróom-ñaari nit kuñ ni ku fi ñëw ñun la lii juróom-ñaari nit ci la sosoo, wax dëgg Yàlla dina la xaw a yéem, waaye nag mën na laa bañ a yéem, ndax mbirum sëñ Tuubaa moo demee noonu. Xëy na boo ci dëggoo te dëggal ci rek, sëñ Tuubaa dina la fekk si. Njort nañ ni xëy na loolu moom la ñu sëñ Tuubaa dimbali. Kon ñi ngi ñaan suñu borom ñu fekk ko ay at, di sant mobilisation bi ci ñëpp nag, ñi bokk ci daara jeeg ñi bokkul. Di sant Yàlla bu baax a baax, di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu gën fee yàgg. Yéen it ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci seen taxawaay, rafet na lool. Sëñ Xaadim Fall ba ca ka ca gën a ndaw, ñi ngi sant bu baax a baax ba jërëjëf sëñ Xaadim Seck.
Macha Allah, sëñ Ahmadou, ñu tàggale ko te waxuñu ci ni nga xamante ni mooy prestation bi nga xamante ni miin nañ ko Mafatihul Bichri, kilifa gu mu ziyaare ji, maanaam yaatal fi prestation, waaye bii day mel ni benn la ci biir ziyaar yi nga xamante ni mën nañ ne daara Mafatihul Bichri mi ngi koy amal kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Touba. Comme ni nga ko waxee, daan nañ ziyaare ji xalifa général, waaye ci wàllum njàng dafa mel ni tey jii dafa gën a yaatu ni nga xamante ni noonu la mbooloo mi yaatu.
Waaw, xam nga sëñ Modou, daanaka mën naa ne la mbooloo mi bu dara desul tit, wax dëgg Yàlla jëmmi xasida yi moom mooy li nga xam ni moo fondé mbooloo mi. Tey nag ci lañ nekk, tey it fépp fu mbooloo mi àgg, jàpp nañ ni xasida yi ak sellal ko moo ñu fa àggale. Wax dëgg Yàlla, moo tax prestation yi nii nga ko gisee, xëy na noonu lañ ko daan defee ci biir koor gi, ci kër buntu kër sëñ Tuubaa yëpp. Bii nag mooy bi nga xam ni moo doon mottali mbir mi, waaye tàmbali woon nañ ko ci biir koor gi, nga xam ne biir kër sëñ Tuubaa yëpp dem nañ fa ci ay njabootam, soññee fa, sàkku fa ñaan. Bii nag moo doon bi nga xam ne moo koy mottali, moo tax xëy na mu demee ni. Kon dañ ciy sant bu baax a baax a baax rek, di fas yéene mu doon ay ati ati at, barke sëñ Tuubaa.
Jërëjëf sëriñ Ahmadou Ndiaye, jërëjëf sëriñ Abo Jaxate ci leeral yu matale yooyu. Mbokk yi, lii lañ leen fi indiloon fii nga xamante ni mooy Daaru Tanzir, ci ziar bi nga xamante ni Daara Mafatihul Bichri ñi ngi ko fi doon amal fii ci xalifa général de Mouride Serigne Mountakha Mbacké, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Macha Allah, ñi ngi sant bu baax a baax képp koo xamante ni yaa ngi doon bàyyi xel Touba Vision, moo xam ci réew mi la wala ci bitim réew, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.